Demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax. Yoneen ba ak ënglu Badar yori mbiram di ko defar. Moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox. La dala Njurbal ba këram, malaaka ya sappe ni gorom, di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox. Way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi ciy jël ñaari kaddu rek, ndax sëñ Ousmane wax na ci turu comité de pilotage ba pare, wante dafa am cant yoo xam ni rek dañ koo am di ko jëmale ci daayira yi, ndax biñ commencé yëf yi, biñ demee sëñ Ahmadou Makhtar ba dem ci ñi war a dem yépp, dem ci sëñ Abdourahman Mbakke bu sëriñ Cheikh, mu boole nag sëriñ Moustapha bu sëriñ Cheikh, ñu boole noog waa wilaya. Ñu dem Taïf, sëriñ Sidi Mbakke mii ak sëriñ Cheikh Thioro demal nu Taïf waxtaan ak sëñ Moustapha Mohamed. Sëñ Moustapha Mohamed jël ci engagement bu rëy, boole noog sëñ Baara rakkam. Sëñ Baara jël ci engagement bu rëy. Loolu moo tax waa Ahibaay yépp ñi ngi fi ñëw ak mbooloo. Ñoo tax ñu yëkkati kàddu yooyu di leen sant, di leen gërëm, di sant seen njiit Cheikh Mouhamadou Moustapha Mohamed, di sant sëñ Abdourahmane Mbacké mii nu booleeg sëñ Moustapha rakkam Njañ Astu, ñu liggéey ci loolu ba mbooloo mi yépp mën fee ñëw. Di sant itam daayira Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bi nga xam ne ñoom it organisé nañ ñëw fi ak doole, ndax xam nañ Cheikh Moustapha ak sëñ Bara lu ci waay xewle ñépp war a takku nekk benn say def ko. Loolee loolu yi baat rek lañ amoon ci luñ ci bëgg a wax. Di sant tam ndax sëñ Moustapha bu sëñ Sidul Moxtaar di jëwriñu sëñ Baara woote na fi ay yoon lépp di gëstu ba xam yëf yi ni mu demee, ndax xam ne yëf yi yëfam la. Ni ci sëñ Amadou Moxtaar amee responsabilité, noonu la ci amee responsabilité. Loolu moo tax heure bu ne mi ngi woo sëñ Sidi mi di ko laaj yëf yi nu mu demee ak yu mel noonu. Di sant nag njabootu Cheikh Moustapha week njabootu sëñ Baara gi, ndax boo xoolee jàpp ko ñu jàppoo, ndax bu nga liggéeyee Cheikh Moustapha rek, nga xam ne li sëñ Ousmane waxoon fii, lu ñu war mooy solidarité, nekk benn, àndandoo liggéeyal Cheikh Moustapha, liggéeyal sunu maam Serigne Touba. Kon nag daayira yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant te di leen wax ne programme bi day continuer. Ñu ngi leen di xaar Louga, ñu ngi leen di xaar Diourbel, ñu ngi leen di xaar Dakar. Di ñaan Yàlla nii ñu ko ubbee mu am réussite. Yàlla na nu Yàlla dimbale ba lépp mel nii, ba Dakar mu mel nii, ñu tëj koog ci alhamdulilahi rabbil alamin bi jaahi rasulullahi salaam ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax. Yoneen ba ak ënglu Badar yori mbiram di ko defar. Moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox. La dala Njurbal ba këram, malaaka ya sappe ni gorom, di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox. Way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.